الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
القلوب علام الغيوب. الحمد للحق المبين من كونه لي يبين.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu dellusiwaat ci seen yóbbalu bis bi, niñ leen ko baaxoo defal ci bis bu nekk ci waxtu wi. Ki leen koy defal di seen mbokk Abdul Ahad Diop, sëriñ daara. Mbokk yi, tey la àjjuma, tombeeg 20 fan ci weeru tam xarit ci atum 1444 ci gàddaayu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 19 fan ci weeru tubaab ci mois de août atum 2022. Mbokki, tey di àjjuma 20 fan, lim bu rafet la dajel, bis wi tam rafet na, kon tey rafet na. Lu ci waay bëgg a def ci lu baax wala mu bëgg ko cee doxi, mën na ko cee def te ñaan sunu borom defal ko ci barke. Bu dee suba ak jàmm, mbokki, mi ngi war a dajeek gaawu. Gaawu mooy samedi, war a tombeek 21 fan ci weeru tam xarit. Mbokki, suba di 21 fan daa bokk ci lim yi fat, kon suba lim bu mu dajel daa fat. Lépp loo xam ne des na ko wattandiku ci bis bu fat, des na ko ci wattandiku suba ak jàmm ci gaaw bi 21 fan, incha allah. Du terek araamal, waaye terek wattandiku lay doon. Gannaaw loolu, mbokk yi, ñu ñëw ci seen yóbbalu bis bi. Yóbbal bi liñ ci waxtaane tey mooy li gaaw ci wàcce suukar, moo ñi amee jabeet li ci baax. Waaye bala ñu ci ñëw rek, ñu wax la yow mi am jabeet yi nga war a moytu. Li ci njëkk mooy moytul lépp lu saf suukar, su ko su bare moytu ko yow mi am jabet. Yi am suukar daal moytu ko. Moytul tam diwlin bu bari, baaxu ci. Diwlin bu bari ak ndawal gu duuf ak xeeti pat yi, xeeti macaron yeeg xeeti spaghetti yeeg yooyu tam moytu ko guddi, ak lépp loo xam ne lu diis la, lu mel ni cere, di moytul di ko reere guddi. Yow mi nga xam ne da nga amee jabet, moytul di lekk lekk gu diis, rawatina guddi, lekk ko rek tëdd baaxu ci. Soo ko mënee del faral di sport, di yëngal yaram wi, yow mi am jabet, wala ngay doxantu wala ngay yëngatu, di yëngal yaram wi ba mu ñàq, yëngal yaram wi ba ñàq, loolu dana tax suukar si wàcc. Yow mi am tension itam baax na ci yow, incha allah. Kon loolu mu mel ni ñëpp ko war di def, muy yëngal aw yaram, muy aw yaram daa war di yëngatu, incha allah. Di moytu nag naaj wu tàng, di moytu naaj wu tàng yër, boo dee dox daal wala ngay sport def ko ker gu sedd, incha allah. Tey faral di naan ndox lu bari. Kon yow mi nga xam ne da ngaa amee jabet, utal 10 xobi laurier, 10 xobi laurier ngay wut ak 10 doomi kii xorompolle, 10 doom nga woññi ci 10 doom, woññi 10 doomi laurier. Ut benn doomu limon nga dagg ko ci digg bi. Boo ko daggee ci digg, benn xaaj bi ngay jël, boole 10 xobi laurier yi ak 10 doomi xorompolle yi ak benn xaaju limon bi, def ko ci lu tolloog 3 kaasi ndékkikaay rek doy na, 3 kaasi ndékkikaay wala ñaar ak demi, ñett wala ñaar ak demi, loo ci def baax na. Nga boole leen ci baraada, togg ko ba mu ñor. Limon bi nag doo ko paccal, da nga ko ci toggaale noonu rek. Limon boo ko xaajee ci digg bi, moo 10 xobi laurier yi ak 10 doomi xorompole yi ngay boole togg. Waaye limon bi doo paccal ndox mi, da nga koy toggaale ak xott wi noonu. Soo ko toggee ba mu ñor, nga di ko naan kaasu ndékkikaay suba ak ngoon. Kon boo ko toggee ba noppi, la cay des du weesu ñaari kaas, mbaa bu dee bu ca dara dee toppi tuuti lay doon. Boo bala ngaa ndékki rek nga naan ci kaas, wala boo ndékkee lu la ci soob rek mën nga koo jëkka naan, bu la neexee nga bàyyi ba ndékki ba pare naan ci kaasum ndékkikaay.
Guddee bala ngaa tëdd defaat ko, boo ëllëgee nga dellu ko defaat ko ba muy 3 fan, nga dem seeti sa suukar, incha allahu rabbi baax na ci lool. Bu ko defee diirum 3 fan, demal nga seet sa suukar, incha allahu rabbi dana wàcc. Mbokki, loolu lañ leen indi leen ci yóbbal bi tey. Ñu teg sunu baaraam foofu ba suba ak jàmm, di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
من باستقامة يقود إلى الجنان منامي.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.